Gaawaan am ngay xasiida ak ñoñ xasiida, yaa am mu fiida tey Maam Astu Gaawaan. Daa fonk màggal ba daan ko waajal, moo jëf ba yeggal tey Maam Astu Gaawaan. Daa fonk màggal ba daan ko waajal, moo jëf ba yeggal tey Maam Astu Gaawaan. Daa fonk màggal ba daan ko waajal, moo jëf ba yeggal tey Maam Astu Gaawaan. Daa fonk màggal te daan ko waajal, ci jëf ba yeggal tey Maam Astu Gaawaan. Barke Borom Tuuba, Seyxana Ndam, Seyxu Bamba, sant nanu la Mbàkke Balla. Seyxana Ndam, Seyxu Bamba, sant nanu la Mbàkke Balla.
Maanaam man sama problème mooy man wóor na ma naññ ne yéen wóor na leen naññ ne da ngeen di caaxaan. Muy benn. Ñaareel mooy te yéen ci seen jëmm wóor na leen naññ ne ci ay caaxaan ngeen nekk. Muy ñaar. Ñetteel bi, yéen ci seen jëmm wóor na leen naññ ne wóor na nit ñi ne ay caaxaan ngeen nekk. Muy ñett. Ginnaaw bi nga xamee ne ñett yëpp wóor na leen, lan moo leen ruux, lan moo leen ci dugal? Loolu moo jar a laaj. Maanaam njàngum xasida ba mu neex la nga bàyyi xasida ga jug di priyeelu supp jarañu di pecc ka dëpp ga dal. Maanaam te lii benn rythme la boo xam ne kenn maa ne dañ koo jël léegi. Te lii gis nga bu bis bu diminuer terrain xasida yi lu bari dina yàqu. Maanaam suura image su xasida jëmam la gaa yi di yàqu fi mu yor sax dolli jàng xasida sëñ bi ñu yaakaar nga weggu am nekk am saxsiya, am personnalité, nga xam ne da ngay weggu nees tuuti ñu gis la nga jóge te bëgg a dal mel ni gone googu sëñ bi. Maanaam lu gën a yées li ngeen def man dama koo gisul sax man. Xam nga kenn maa ni lii ñuy def, kenn maa ni lii ñuy def, maanaam lu daa amul sax nag ak différence ak ña nekk ca concert Wally Seck ba la ñuy def amul différence. Te boo xool sax li moo gën a yées, ndax ñee dañ koo def ba pare reconnaître na xam ne ci ay caaxaan lañ nekk. Waaw, ba pare nag defee ko ci bërëb boo xam ne du ak jaamu Yàlla, woote wuñ jaamu Yàlla. Li ñu woote mooy am pecc ak féexal xol ak def yëf. Waaye yow nga ñëw yor li gën a foor muy xasida. Xasida ñaata xeetu élément tudd Yàlla moo ci nekk? Juróom. Yow miy jàng xasida yaa ngi tudd suñu borom ci juróomi élément. Bi ci njëkk mooy yaa ngi def istixfaar, mooy yaa ngi jéggalu suñu borom bi taala. Bu ñaareel bi yaa ngi julli ci Yonent bi salaam te moo ci ëpp. Bu ñetteel bi yaa ngi tagg Yonent bi salaam. Bu ñeenteel bi yaa ngi tudd Yàlla di ko tagg. Élément yépp yow saa booy jàng xasida yaa ngi tudd suñu borom azza wa jalla ci quatre manières yu bokk. Nga xam ne yow bokkoo kee nga xam ne daa toog feere naan laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, du ngeen bokk. Jaam Yàlla googu ba pare Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu mi ko bind ci jëmam jàngal la, ubbil la ab bunt. Boo demee ci Masaalikul Jinaan daa ubbi ab bunt. Kii tudd suñu borom dafa am nu mu war a mel. Bokk na ci lam ci tudd mooy dafa war a dal, daa war a dal, maanaam warut a cëpp cëppi, dañ ko sib ci moom. Ñaareel bi bokk na ci yem ci tudd mooy daa war a set wicc. Ñetteel bi jublu penku ak dal, bu fekkee mën naa am gëtt mu gëttu, bu fekkee nag bu fekkee mën naa socc bu dee ci yeneen kii ay teggin yoo xam ne moom nga war a dal, toogaay toog kuy torox di jàng xasida ndax yaa ngi tudd suñu borom bi taala. Waaye yéen ngeen jël yëpp sànni ko ci àll. Au lieu que waxuma laa dal de, waaye di ngeen di jóg di fecc far ci bërëb bi ngeen di jàngee xasida. Maanaam dellu leen ginnaaw ngeen xool, maanaam doomi aadama ku dem ba xamatoo fa nga jëm, da ngay dellu fa nga jógee woon sëñ bi. Maanaam aw nit woo xam ne sëñ bi dañoo féttirli ci ak jaawale sëñ bi akuk réer ba seen bopp yi féete suuf, seen tànk yi féete kaw sëñ bi. Te ñett lii nag bu dee pecc moom ak tayeef la, mais la leen ci yóbbu moom mooy lan? Lan mooy bawaxis yi leen ci yóbbu ginnaaw? Lan moo tax ñu tay ko? Pourquoi ñu tay ko? Lan moo leen différencier ka nekk ca concert Wally Seck wala ka nekk ca concert Aïda Samb ba wala ka nekk ca concert fecckat ba? Kooku moom wóotit ak jaamu Yàlla. Boo xoolee sax yaa gën a yées nag far. Bu fekkee da nga am environnement fecc Sénégal, maanaam demal ci bërëb yi ñuy feccee, demal ci foo xam ne fi teru ci fecc nga organisé am pecc nga fecc, demal ca concert nga fecc. Kenn moomu la, kenn moomu la, mooy nit ñi mu tënkuñ la bu dee ci côté boobu gannaaw mënoo ko ñàkk a def. Waaye léegi-léegi da ngay jàpp ne li koy waral mooy nam mu am fo Bëgg koo jaare ci lu baax. Bu fekkee fecc nga bëgg a def, demal ci bërëb yi ñuy feccee nga defee ko foofu. Waaye bërëb bi ngay jàngi xasida ba pare jug ci fecc, nga xam ne ndaw li xamut mën na laa gëm lool, jàpp ne fecc dara newu ci, fecc xasida, fecc ci bërëb bu ñuy tudd Yàlla dara newu fi. Fekk yow si ak lu gën a ñàkk bopp, lu gën a ñàkk xorom. Maanaam yéen xoolaat leen vidéo yi bala ngeen a xam ne li ngeen def moo ñàkk xorom. Kii jàng bis bu bàyyi woon micro bi teg ko, bàyyi leen noonu ngeen di cëppi cëppi, boobaa ngeen di xam ne yéen a ngi def lu ñàkk xorom sëñ bi. Maanaam boobaa ngeen di sentir ne ci lu ñàkk xorom ngeen nekk. Nii ngeen di cëppi cëppi noonu, waa ji bàyyi micro, bàyyi leen noonu. Lan moo leen di gën a ñàkk xorom loo xam? Lan mooy différence kan mooy kuy say? Ay caaxaan baaxut. Du kenn maan yëpp nag, kenn maan yëpp duñ ko def, waaye kenn maan yi koy def. Lii mën naa gis nga bu lii, gis nga pecc mi bis bu diminuer te def xasida yi, lu bari dina yàqu.
Xasida jaajëf, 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 xasida jaajëf.
Maanaam leen rek moo leen dese moom, leen rek bu ngeen ko amoon, bu ngeen amoon ay xiin, ay xiin, ay ndënd ak ay xarale, ay rajo, maanaam rajo yu baax quoi, rajo yu kii kii ba bari am ay gitaar moom sëñ bi daanaka jeex na. Maanaam lu leen différencier ak ñoom sëñ Waly ak ñoom Papa Ndiaye Coppe du daanaka du bari. Xam naa bal maa leeral lii, li mooy vidéo bi day répété vidéo démb bi. Li may njëkk a leeral rek mooy gis naa ay adiya u salafiya ñuy askanoo ci, ñuy askane seen bopp ci salafiya, ñuy boroxlu, ñuy boroxlu di wax ne waaw, lii lépp tarixa boo ko fi indi. Déedéet sëñ bi, lii yéen taxuleen koo jóg di yéen si seen si jëm, yéen moom, yéen combat bi jëmam, yéen di ngeen ci am 80% yéen a ko moom. Yeneen 10% yi quraan yoone yi ko moom, yeneen 5% yeneen 5% yi bépp kuréel boo xam ne day askanu tasawuf ba pare daal di jàdd yoon wa ci wàllu pas-pas. Te kenn maan yi ñoom moo ñoo représenté 10% yooyu. Alors kon bu ngeen di buur lu ñëwoon, dégg naa ci sax, gis naa ci commentaire bi kiy wax ne bidaa amul, day daw amul arrêt. Exactement, effectivement, bidaa day daw rek amul arrêt. Maanaam buntu bidaa sharia da ko tëjut, moo tax day daw rek. Yaani albidaa yaani tusaayiru al ahdath wal waqaa'i wal nawaasil. Loolu moo tax saxaaba yi ginnaaw bi aslam faatoo ñi daan fente ay bidaa rek di jaamu suñu borom bi azza wa jal, te kenn du ko inkaar. Nga xam dañ naan sos ay bidaa pour di ca dëppoo, moo xam ci àtte sharia yi, moo xam ci jaamu suñu borom bi tabaaraka taala. Loolu ab tontu la ci ñi nga xam ne dañuy buruxlu. Lii xeexu biir kër, lii ñun suñu biir kër la, maanaam xeexu biir kër la, loolu seen yoon newu ci. Kennal maan yi ñun ak ñoom ñu bokk naanuwaay bi. Léegi nag ñoom ci seen jëmm dañoo xam ne bu ñu leen bàyyee gaal gi, gaal gi dina suux. Moo tax ñuy xeex ak ñoom di nangu seeni jaasi ak seeni paaka ak seeni gànnaay bala ñoo xar gaal gi. Waaye ñun ak ñoom ñoo bokk gaal gi. Yéen nag da ngeen di bokk ci gaal gi moom aslan. Ñoo bokk géej gi nag, waaye bokk leen gaal gi. Kenn maan nag ñoo bokk gaal gi. Dañoo nar, dañoo bëgg a xar gaal gi, moo tax te bu ñu ko xaree ñëppay loru, moo tax ñuy xeex ak ñoom. Loolu ab tanbiih la. Ba ca tege mooy gis naa benn kennal maan mu wax ne nee na ñi ñu mën a toppale wala bokk ñenn ñoom ñu mën a toppale dëgg. Nee na lii du fecc, waaye lii bàkku la, bàkku. Nee na lii nekkul fecc, waaye bàkku la. Mu ne ko yaa moom wax dëgg Yàlla, bu fekkee bàkku la boo xamut ma ci dara. Ab audio la ko def ci commentaire. Léegi loolu daf may fàttali ay jamono, jamono yi nga xam ne ñi ngi tuddee ay mouvement kàkk, maanaam kàkk yi daanaka lëmbe nañ pàkki Tuubaa yi. Daanaka ay jamono daanaka yëf yi ñoom ñoo ko yore woon moom. Waaw, maanaam an nazaatul kàkkiya, mouvement kàkk, nga xam ne mouvement la boo xam ne day sukkandiku ci tudd suñu borom, waaye nag di njaaj, njaaj maanaam am pecc la mu ñu tuddee njaaj.
Nga xam ne dañ koy nos, di ko entraîner, di ko njaaj. Ku xam jamono yi ñoom, xaw ma dégg Baara ja moom, yaakaar naa mi ngi kii ba tey, moom mu ngi ci ay ñoom ami la yeeg ñi sa des. Jamono yi ñoom Cheikh Abdou mi nekkoon yoon daaru, ay jamono yi ki sant toog ak ñeneen ak ñeneen, ah xam ne pecc yi sëñ bi njaaj boo ma saana wax ne leen waaye yéen njaaj mi moom am pecc la, maanaam yéen da ngeen a bëgg a boole di fecc di jaamu Yàlla di fecc. Ñu ne lii du fecc waaye dukkat la, dukkat, c'est la même chose. Kenn man bi tamit dafa ñëw moom gis lii, ñu di ko dénoncer ci ne yéen da ngeen di jàng xasida ba pare, ci biir xasida yi ngeen di jàng ngeen rax ci am pecc ki caaxaan, te loolu mënut a nekk. Mu ne loolu di fecc waaye loolu ab bàkk la, bàkk. Kii day fecc tuddee ko bàkku, kee di fecc tuddee ko dukkat. Fecc, bàkku, njaaj, dukkat, ay tappale baaxut, ay caaxaan baaxut. Li ma waxoon démb laay wax rek, bu fekkee ñi koy def ci yéen nag, ndax ñëpp du ko am na kenn maan yoo xam ne duñ fecc, maanaam ñoom dañoo jëmbale seen bopp, du jóg di fecc kat te bëgg dal. Wax dëgg Yàlla ñu am personnalité lañ, te it mboosoo di ni fasuñ ko it, ñu baax lañ, ñu sell, macha Allah. Mooy kat waaye nag 99% ci ñoom nekkuñ ci catégorie boobu. Bu ngeen amee environnement wala bu ngeen amee envie fecc, ah dem leen Mbàkke, dem leen Mbàkke ngeen fecc ji yaram, wala ngeen beru ci seenam néeg, ngeen wut benn paak boo xam ne ngeen fi beru, waaye bëgg a ñëw bërëb bi ngeen di jàngi xasida ngeen filmer ko, dugal ko, wan nit ñi ne ñun dañuy jàng xasida par di fecc. Loolu laa chaque ne ay caaxaan la, ay tappale la. Pecc mii du dugg ci xasida yi, maa ngi koy wax di ci waxaat di ci insister. Gis nga bu dakkut ba maanaam njug mu bees mii, xale yu ndaw yi gis ko jàpp ne daa aayut bañ dugg ci biir, maanaam image u xasida ci jëmmam la moo nar a yàqu. Ndax di nit dana jàpp ni jàng xasida pare dugg di fecc loolu du problème. Fekk aw nit wu nam ma fecc ci jëmmam, nam ma caaxaan, amul fi ñu koy defee, jàpp ne war nañ buñ ko jaaree fii dana rafet. Déedéet, pecc rafetut. Wally Seck ma koy def ak Papa Ndiaye Coppet ma koy def ak Abdou Salaam Salaam Diallo ma koy def ak kenn man bi koy def ci bërëb bi muy jàng xasida yéen a yam. Waaw, maanaam daa rafetul daal, daa nekk caaxaan. Waxuma daa xaraama xaraamu de, ñëw ko ci ñëw nekkuma ci dossier boobu, dama ni daa ay caaxaan la, ay caaxaan la. Te jullit bu bëgg mucc, gis naa ko ne ku fecculit Borom Tuubaa yaa ngi feccal sa soxna. Ñàkk teggin. Nee na képp ku fecc boobu yaa ngi feccal soxna daal, ñàkk teggin. Ay ala kullin, maanaam jamono jëmam moo jàllaxoo daal. Kennal maa ni jëmam ñoom bokk nañ li gën a waral jamono jàllaxoo daal. Fecc ma fee, kennal maa ni fee, adiyaa u salafiya fee, quraan yoon yi fee. Ndaw li mujjee judd sëñ bi xam naa ni ñàkk na sens de, ñu nag ñoom, ñu nag moom, waaye xam naa moo ñu gën a ñàkk sens de.